Man ma sentir woy. Képp kuy woy sa bat di rate di duggaat.
Waaw.
Ndaanaan nga.
Waaw, baat bi day Tey Cheikh.
Ndax day doosa ca woy ba. Yaa ngi may dégg?
Ay Cheikh.
Léegi grand bi ane nga. Ani grand frère, grand ane nga nag grand. Non, mais parce que am na jamono joo xam ne grand yaa ne woon ca kanam nag. Mooy temps yi ngay way nga fi ay Barcelone, ay takk ndeer, ah Barça ou Barcelone truc. Mais clip yu extraordinaire. Mais dañoo jékki-jékki rek grand frère nag, ah gisatuñu la.
Waaw, mooy li ma wax léegi, xam nga aduna booy dox ba yàgg, wax bari, coow bari, riir bari, waaw, da ngay deltu ginnaaw.
Riirandoo.
Wax nga lu am solo.
Waaw, da ngay deltu ginnaaw.
Dal.
Waaw, te dal.
Le bélier, quand il recule, ce n'est pas parce qu'il a peur, mais c'est pour prendre une meilleure
position.
Très bien.
Le recul sax est souvent
stratégique.
Donc
Molière dekk na de.
Waaw, dafa am ba instant moo xam ni il faut nit bi deltu ginnaaw. Xam nga sànq dañuy wax man leen am na natt yoo xam ne li ñuy wax ci Aïda, ma ne am na natt yoo xam ne bu ko Yàlla indee ci doomu aadama bi, ne doomu aadama bi jël boppam delloo ko ca Yàlla, ndax Yàlla moo ko sàkk, moo ko defar, moo ko indi ci àdduna, moom doo nga mën ci moom dara. Mais moom am mais nag am na loo xam ne bu ñëwee, c'est Yàlla, parce que bu neexoon Yàlla, bu neexoon Yàlla du la teg nattu.
Mo orangina bi.
Waaw.
Bu ko neexoon.
Waaw.
Mais day xëy rey la nga dee, wax bi jeex.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bu la tegee nattu rek boole na la ci boppam.
Eh, bu ko neexoon day xëy rey la nga dee, wax bi jeex. Xam lu ñuy wax, eh ndeysaan diw day gaañu na, ndeysaan si gindi gàlle mu pare nañ ci.
Waaw.
Mais bu la tegee ay nattoo, bàyyi la ci àdduna, bàyyi la ak sam xel, bàyyi la ak sa sago, kon da nga ko war a Ak waaw, ak sa santé.
Waaw. Ak sa santé. Wér, waaw.
Ngay dox ko wax tëddoo feebaroo.
Waaw.
Mais yow kon nga war a xam ne moom rek la.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, dégg naa sax si wayam mu woy natt ne jamono bu la bëggee moom demal Almeria.
Baa nga dem da nga dem hôpital, dama ne nattu metti na.
Waaw.
Moom mooy la ko.
Waaw, way ko waaw.
Nattu metti na, dafa metti lool.
Ndeysaan.
Waaw.
Bu la ko buur bi tegee nangul te muñ.
Ndeysaan.
Laaw buur, laaw buur, laaw buur bi kenn nga.
Ndeysaan.
Laaw buur, buur, buur bee.
Ndeysaan.
D'accord.
Ma ne jàmm bi soo toogatee ba nara weddi ngir ay nattu, yeggal ma ñaari ñaari bërëb, hôpital ba wala armeel ya.
Waaw. Lu tax ma jox la sama kaas bi naanoo ko ba léegi?
Waaw.
Ñaan du force nag yow it.
Regarde, regarde.
Waaw.
T'as vu?
Waaw.
Bismillah, barke Sëñ Bamba. Dama ko fàtte woon, waxtaan wi ma jàpp. Yaa ngi dégg?
Moom naanoo.
Yaa ngi dégg?
Damaa soxla kaas bi fii.
D'accord.
Waaw, en 2005 aussi gis naa mu def ak Prince Art benn clip muy Waaw, way waaw.
Album la woon sax.
Album la
Mooy si yaay bi. Maa ngi Espagne.
Waaw, boobu yaa ngi fan alaaji nga ne mu ngi fan boobu.
Nee na fa laa ko seetaane.
Waaw, Espagne. Waaw, bàyyi ko mu tudd Espagne. Moom Espagne koy faj.
Ma gis ko. Ah, grand nag may de.
Espagne am. Bàyyi ko Espagne am.
Xool grand bi di Xool Grand baa ngi zibilé de.
Waa Espagne sax toog nañu fa. Waa Espagne toog nañu fa.
Toog nañu fa.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Non, non, non.
Mais grand baa ngi zibilé de.
Bien tardes gi nag.
Kon ma dem sama question.
Non, c'est que yow yaa yow yaa
Non, man
Non, vas-y, vas-y.
Yow yaa yëngal kii toujours quoi. Ah yow alaaji bu kii bëggul nga tudd sa Espagne.
Waaw.
Ba ma nekkee fee.
Mais non, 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 mais ku nekk am nga droit tukki ñëwaat nag. Waaw, tukki ñëw.
Mais kii loolu lay bañ a dégg Espagne.
Moom Espagne koy faj. Waaw, moom xam naa ne moom bu waxul Espagne. Waa Espagne dañu ko dañ koy wax bu duggati ci dëkk bi. Dañuy nangu kayit yi.
Mais man fekk naa ko fa.
Ah.
Waaw, grand bi ñëw fa làkk fa espagnol.
Da ngeen làqati làqati la yéen.
Xam nga lu mu laaj ci espagnol? Nu ñuy waxee may ma xaalis di ñeero si kaw seen ba.
Booba yaa nga taxaw.
Te quiero di ñoro.
Maa nga seetaan si public bi.
Di ñeer.
Di ñoro.
Mais grand.
Mais laaj
Waaw.
Waaw nga ne waaw, ñëwal waaw.
nga ko laaj. Ci histoire bu am solo.
Ñëwal.
Waaw, parce que dama gis clip bi. Mooy si yaayam. Mais mooy seetaan.
Loolu la
Looy seetati?
Lan la?
Birika bi.
Ah.
Est-ce que du baro ba affaire yi?
Toujours.
Baro bàyyi may ataaya nga koy jël.
Waaw, ñëwal.
Mu way ci yaayam ah.
Waaw.
Mais clip bi, j'ai l'impression que grand yaa ngi doon waaj a jooy. Sa yaay nga doon way wala da nga ko way rek pour ñi nga xamante dañoo perte seen maman, rawatina ñu jóge si fête des mères.
Pour yaay yëpp.
Enfin, bonne question. Mais bu dee dëgg laay wax, man sama xol, je l'ai chanté pour ma mère.
Ndeysaan, feeñ na si clip bi.
Mais ci biir woy bi nag ma tasaare ko nag ci yeneen yaay yëpp.
Boole ci ñëpp.
Ma boole ci ñëpp parce que
Animu.
Waaw, sama yaay day ndeysaan ma nga ca àjjanay firdawsi.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu te Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. C'est une histoire parce que su ma bëggee nettali yëpp sama diggante ak sama yaay, ça va être long.
Sa xarit la woon.
Mais daal li wër te wër mooy.
Sa xarit la woon.
Waaw, lu ma ci mën a wax rek mooy bi ko Yàlla tegee feebar bi mu feebar, comme ni ma ko waxee ci woy bi. Bon, benn instant mu nekk à l'hôpital, ma toog fekk boobu signé naa contrat ak ay gars yu nekk Tenerife.
Tenerife, Espagne.
Tenerife. Moo doon joué, dem joué ay Barcelone, ay Tenerife, ne genre yooyu, benn tournée espagnole quoi. Léegi bi ma toog ni ci hôpital bi, sama yaay mi ngi tëdd nii, yaayu Assane Ndiaye mi ngi toog nii, mère Nago Dieng ak sama rakk bu tudd Nafi Mbaye. Fe gars yi woo ma, pour man sama yaay mi ngi nelaw.
Ndeysaan.
Pour man mi ngi nelaw parce que boobu dañ ko piqûre pour mu nelaw quoi. Dañ ko perfusionné woon. Donc gars yi ma bon, maa ngi wax ak gars yi, man leen waaw, man kat écoutez, man leen man maa ngi nii tiim maa ngi nii sama kanamu yaay la nekk nii. Donc affaire bi su ngeen ko mënee reporter mooy gën, parce que là sama yaay dafa feebar trop te man mënuma quitter nii di bàyyi sama yaay nii. Mais li may wax ak ñoom ci téléphone bi, ndekete sama yaay mi ngi dégg wax jëpp, li may wax yëpp mi ngi koy dégg.
Waaw.
Barke alxuraan. Ma jékki-jékki, dama jékki-jékki ma dégg
Oh.
Waaw.
Da ngay dem de. Ma tiit, man ko yaay, mu ne ma xam naa la, daan ne Nogoy Jeng yaayu Assane Ndiaye, ne ko kaay Nafi Mbay wax leen ci xam naa ko te damaa bëgg mu dem, ndax bu demul dinaa ko mere te bëgguma koo mere ndax mooy sama xarit. Jàppal leen ma ci rek na dem.
Moom wax loolu.
Waaw, sama yaay wax loolu, waaw. Ba pare na ma nag da ngay dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Te bu am ndeysaan maire yi mandat lañ daan wax, mandat. Ne ma te boo demee na nga daan def rek.
Mandat ma.
Na boo yeggee rek na nga daan def rek. Xam nga ci biir kaf ci feebar bi.
Waaw, mi ngi lay def.
Sama yaay mel ni ku wér, xaw a wér quoi.
Ndeysaan.
Mu dalal sa xel.
Waaw.
Dëgg la.
Boo yeggee na nga ma mandat, na sama mandat ñëw, na nga daan def rek, dama nga dem ci jàmm, ñëw jàmm, waaye da ngay dem par force.
Waaw.
Donc ma génn, enfin bi ñu kii yee noonu, après ma ñibbi toog may xalaat, gars yi di insister insister, man leen waa d'accord. Mais li ci gën a yéeme mooy bi ma départ le vendredi, dama dem, gars yi fekk gars yi jëral ma Iberia. Ma masuma raté vol, mais keroog dama raté vol, dama raté Iberia bi. Amoon na benn chef d'escale, sama xarit la woon, daanaan koo xam ne que tout le temps moom laa doon correspondre quoi. Mais li Yàlla dogal, bi ma jógee sama diggante sama kër ak aéroport, mu am lu xew ci diggante bi, lu am ci diggante bi. Ma dem raté vol bi. Ci biir aéroport bi ma woo gars yi, xamal leen ni car dama raté vol bi. Mais encore je me sentais pas bien quoi.
Pour dem, waaw.
Waaw, je me sentais pas bien sincèrement, pour parler franchement. Bi ma wooyee gars yi, expliqué leen, gars yi na ma grand, ñun daal fi mu nekk nii bu affaire mënu moom moo ak lu mën a xew ci biir aéroport bi, da ngay dem ci benn agence bu nekk foofu, nga xool ban vol moo topp ci vol bi bu war a ñëw après.
Pour nga jël ko.
Léegi ñun ñu jënd bi yëpp foofu. Ma dem laajte ñu ci lañ ma indiqué Royal Air Maroc. Ma dem, gars yi, maanaam pour tënk rek, gars yi fa lañ jëndaate beneen billet.
Pour nga dem.
Ma toog ci aéroport bi xaar ba vol bi dem ay 3 heures du matin, ma soog a jël vol boobu. Pour war def Dakar
Casa.
Dakar Casa, Casa Madrid, Madrid Tenerife. Bon, mu nekkoon daal voyage boo xam ne daal je me sentais pas bien. Bon là, bon, bi ma demee.
Après sa lay xew nga xew.
Ah.
Ba nga demee lay xew ca la xew.
Waaw, non, dama dem, mais man bi may dem, je sais pas.
Am lu xew.
Xam naa ni daal sama yaay daal, xam naa ni je sentais que ni elle était prête à partir.
Yow xam yëgoon nga ko.
Waaw, sentiroon naa ko.
Yooyu da nga koy yëg.
Ci sama xol. Yaa ngi comprendre? Donc ma demee, donc li samedi laa fa yegg. Ci ma yeggee samedi, dem jouer ji fële, dëkk bu île ba, nu mu tuddee sax?
Tenerife.
Non, pas Tenerife.
Canaries.
Non, kii
Las Palmas.
Non, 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 non. Palma de Mallorca. Ma dem joué ji. Jóge Palma ñëwaat Tenerife. Le dimanche may tëdd di nelaw, sama jabar bi nekkoon foofu, moom moo ma njëkkee ak sama décès yaay.
Ñu tàggale ko.
Et puis gars yi ma jëloon en plus, ñi ma jëloon, ñoo ma njëkk a yëg aussi sama décès yaay par World Space. Parce que boobu World Space la.
Moo doon, moo amoon.
Waaw, moo amoon.
Waaw, rajo wel, waaw, rajo ba.
World Space, waaw.
Rajo.
Mais man xaw ma dara, man ñëw tëdd di nelaw, jékki-jékki, bon, ba nelaw daal di yeewu ci dimanche bi, yeewu da jékki-jékki jóg, jékki-jékki ki sama jabar bi nekkoon foofu ñëw na ma, ma jógee, ma ne ko man daal, je me sens pas bien, mais xaaral ma wàcc dem woote, dem woo sama yaay.
Waaw.
Dem woote quoi pour xool sama nouvelle yaay.
Waaw.
Bi ma wàccee.
Waaw.
Ma dem ci cabine bi, composé, ma jot Mbayang, suma caatu yaay bi.
Waaw.
Parce que boobu dama woote, ku ma woo rek du ma la mën jot. Ma woote ci numéro Mbayang, ma jot Mbayang, Mbayang décroché ne allo, ma ne ko waaw, maa ngi dégg coow li. Mbayang décroché, mu décroché, ma ne ko waaye yow fi nga nekk bari na coow de, déplacé wul Mbayang, ça va, man la ma fan nag rek mu sànni téléphone bi. Bi mu sànni téléphone bi, maa ngi dégg coow li, c'est-à-dire yàlla, maa ngi dégg coow li. Après Thione ci boppam moo jël téléphone bi. Ma ne allo, waaye yéen, waaye yéen seen coow li, bon, Thione na ma, ma fan man la Thione. Ma ne ko waaw, mu ne ma waaw. Bon, écoute, mu ne ma, yàlla def na li gën. Mère bi yàlla jël na ko.
Thione Seck.
Thione ci boppam.
Waaw.
Ne ma mère bi yàlla jël na ko. Donc yóbbu nañ ko Touba, denc nañ ko. Léegi nag, bon, continuer sa tournée. Soo paree nga ñibbisi.
Loolu mënta ne.
Parce que yóbbu nañ ko, denc nañ ko.
Non, je ne pense pas. Après loo def?
Non, wax na ma loolu. Bon, d'une part, bon, xam na ni que je pourrais plus revoir, ma gis ma yaay nii quoi.
Waaw.
Parce que denc nañ ko.
Waaw.
Mais beneen côté, man aussi, mënatu moon toog.
Non, non, wax naa la ko kay.
Man mënatu moon toog. Je peux, Man boobu xamatuma
sax doo mën a way.
Ñibbi rek nga gis.
Adduna bi lan la.
Ndeysaan.
Parce que boobu dem naa ci agence bi pour, xam nga, bu fii boo jëlee billet, dañuy
Mais boobu yow fekk nga tourné, def nga ba pare.
Non, benn date, benn date laa jot, benn date, benn date laa Bon, matoon na ay cinq ou six.
Ñaata date la woon? Ok, mais fa nga ko yemale.
Fa laa ko gàttale kay.
Nga ñëw Sénégal.
Non, non, mënatuma woy.
Wax naa la ko.
Wax dëgg yàlla.
Yaa Thione Seck lan ngeen bokk?
Ma bokk ndey ak baay. Mënatuma woy. Yaa ngi comprendre? Ma dem ci agence ba tout rek, c'était pour ñu école okel ma sama retour.
Nga dolli, nga fay.
Ma fay, waaw. Mais place amul ce jour-là. Xam nga boo jëlee billet, bon, nañu def aller telle date, retour telle date.
Waaw, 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 waaw.
Donc gars yi na ma fii ak 2, 3 jours amul vol, y a pas de vol.
Oh, yeah.
Yëpp truc. Mais 3 jours yoo fa toog na nanga naa.
Nekkuloo.
Mais nekkuma quoi.
C'est vrai, c'est vrai.
D'accord.
Kon dëgg la, kon
Est-ce que la nekkuma parce que boobu, bon.
Waaw, mais grand, léegi nan nga def ak waa Prince Art?
Waaw, Prince Art ñoom, bo ni ma koy waxee rek mooy sumay frère la. Man dinaa wax benn affaire.
Waaw.
Famille Ndour. Man dama ci bokk.
Très bien.
Dama ci bokk mooy yàlla ma ci boole. Sama diggante ak Youssou. Li ma ci wax rek, man bëgguma sax di ci commenter wala ma ci wax.
Très bien, kon bul ci wax.
C'est pas important.
C'est pas important. Ok.
Mais dinaa seede.
Waaw.
Seede, parce que dañuy wax ne wax mbaaxu nit ki du wàññi ci sa mbaax dara.
du wàññi sa
Dëgg la.
Te man, bien avant Prince Art, sama diggante ak Youssou dafa jiitu lépp. Man Youssou defaluma dara. Sama frère la, sama nawle la, mais dafa am loo xam ni kenn waxuma, dama ko fekke.
Muy lan?
Kenn waxuma ko de. Man dama ko fekke. Xam nga su ma toogee, ma gis Ngone, gis Boubacar, Ñaar, bon, pour ne citer que ñoom ñaar ñooñu. Bi Youssou di fexe nu Buuba mi demee America pour jàng li mu mën tey jii. Maa ngi toog.
Boobu yaa ngi toog.
Bi muy jël Ngone Ndour mi di ko boole ak benn tubaab bu nekk Angleterre bu tudd Jéeni.